Chérif, ñi jiite CEDEAO ñoom nag la ñu bëgg mooy ci ni mu gën a gaawee soldat ivoirien yi ñu teg loxo fële ca Mali ñu bàyyi leen ñu ñibbi.
Ba ñuy dajee ca Abuja fële ca Nigéria, kon ca lan rek wax càkkuteef googu ñu sàkku ci kilifay Mali yi laata benn fan ci weeru janvier ci atum 2023 bii ñu dëgmal ñu daal di féexal yooyee soldat. Buñ sukkandikoo ci Omar Alieu Touré, moom mooy président commission bu CEDEAO bi. Sunu naataangoo yu AFP moom sax dem yokk ca ne am na benn diplomate boo xamante ni waxu turam, li mu leen wax mooy Mali suñu yeewut soldat yi bu àpp ba jotee dañ jël ay daan tegaat ko comme nañ ko defee woon at yi weesu rek jëm kon ci boobee coup d'état. Ñuy fàttali ni président Faure Gnassingbé ma jiite Togo, moom mi nga xamante ni nee na mooy dox tànku jàmm ci diggante Mali ak CEDEAO, daal dana dem lu yàggul dara fële ca Bamako daje fa ak ñoom Assimi Goïta ngi rek kon ñu xool naka lañ mën a defee ngir bàyyi soldat yi nga xamante ni ay weer a ngi nii ñu teg leen loxo. Bu ñu desee ca ndaje ma boo léegi, président yi liñ bëgg moom it Afrique, rawatina réew yi nga xamante ñu nekk ci CEDEAO, daal di rek sos benn force de maintien de la paix, maanaam ay soldats yoo xamante daal ngir indi jàmm ci diwaan yi la, rawatina rek coup d'état yi nga xamante ni ak ñàkk kaaraange gi ci mbiram jihadiste ak yu ni mel bari na fi. Su ko defee kon force maintien de la paix boobu dina mën a rek faagaagal lu ni mel. Ca Burkina Faso moom kilifa yi jël noonu dogal daal di rek nekk ndar kàpp li nga xamante ni kon moom mooy antenne bu RFI di Radio France Internationale, ginnaaw rek kon bin jàppee ne dafa am ay message xoqatal boo xamante ni benn terroriste moom moo ko doon def jagleel ko kilifa yi. Loolu nag moom moo tax kon kilifa yi Burkina Faso daal di tëj antenne bu RFI. RFI nag jàpp na ni tuuma yooyu tuuma yu garaaw la te tegul fenn, ndax ñoom nee nañ ñu professionnel lan te lii day faagaagal wala mu yàq seen ab der. Ca Iran am na dogal boo xamante ne procureur général daal dina ko fay jël ngir rek ñu daal di teg loxo li nga xamante ni rek dakkal sa police des mœurs, ngir benn police boo xam ne dañ ko fa tegoon ngir muy saytu yiw gi ci góor ña ak ca jigéen ña, waraloon sax fitna Iran boobu ba léegi ay fitna ma nga fay am. Loolu nag jàpp na ni bu dakkee dina tax kon fitna ga daal di tegu ci suuf, wante organisation défense des droits de l'homme jàpp na ni état bi daf ko def rek ngir xëy na mbir yi teg ci suuf, wante duñ mës a dellu ginnaaw ci lu ni mel. Njiital diplomatie bu États-Unis ñu koy wax Antony Blinken, moom nag mi ngi dànkaafu waa Israël, rawatina nag ki nga xamante ni mooy kii di Benyamin Netanyahu, moom mi nga xamante daal mi ngi ci benn kuréel, benn coalition ñu dellusiwaat daanaka ca pouvoir ba ngir rek wéyal li nga xamante ni mooy Cisjordanie nañ fay occupé yooyu territoire. Mu ne nag loolu day indi ñàkk jàmm ci diggante réew yooyu, ba tax na kon am na xel ñaar ne lu ni mel ñoom waa Israël duñ ko def ngir teg ci suuf. Buñ jeexalee ca Chine, lan fa nemmeeku mooy Covid bi. Xam nga dañoo taraloon li nga xamante ni mooy mesures yi, ba tax na foofu tamit ay étudiants ki ndaw daal ñu ngay fipp ne lii maanaam zéro Covid dafay indi ay problème ci dëkk ba. Dafa mel ni kon autorité chinoise ña ngi cay delluwaat ginnaaw ngir yoxamal lu ni mel, su ko defee dem baak dikk baak yenn mesure de restriction yi ñu mën koo rek teg ci suuf, askan wi mën a dox seen soxla. Lu ko mooy kon mën naa jur ay jafe-jafe. Soxna Naata Mbaye.